Asalaamaaleykum Sénégalais, ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu coono yi nu bokk, ndax ñoo bokk réew mi. Di sant Sénégalais yëpp yi ànd ci combat Ousmane Sonko bi nga xam ne dañoo bëgg a sensé réew mi. Sénégal ngay feebar am jàngoro, garabam am fita, doo am loo ko jënde, nga tëdd sam néeg di ñugur, boole koog dépense war la, sa njaboot néew doole te amoo loo ko réglé. Réew mi mi ngi ci xat-xat yoo xam ne mëne su ko réglé, waaye lenn rek lan mën a am: jëmbat ci fulla ak fayda, ci worma ak yar ak i teggin, te xam ni Sénégal genn Sénégal rek la. Yal na Borom bi fay ndaw ñi, yéen ñi taxaw, yéenay jëndal seen bopp connexion di dénoncer naqar bi ngeen am ci réew mi, di wane seenu bëgg ci Ousmane Sonko, muy avocat bi, muy ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi, muy waa diaspora, muy waa réew ak waa biti réew. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Adduna bi nag, lu waay def boppam te ku gudd fan xam ci dara. Li ñuy daj du lépp luñ ci sàkku lu dul bëgg Sénégalais yëpp am jàmm. Sénégalais yi bàyyi gaal yi ñuy jël, la ñuy wuti ca réew male am nañu ko sunu réew mi. Waa réew male dañoo organiser ba seeni doom man koo jot, ba yeneen doomi jàmbur man caa jëw jariñoo ko. Sunu réew nag organisé wuñu ci, suñu doom mënuñu cee jot, moo tax ñu bàyyi fi réew mi di dem. Sénégalais yi nag dañu am tiit, am jaaxle ndax.